Asalaamaaleykum, Mouhamadou Thiam, ñu may wax Modou Thiam, maa ngi dëkk ci terrain bi. Tout d'abord maa ngi remercier initiative bi gars yi jël, ndax élan de citoyenneté la. Franchement ñun ñoo ko waroon def, comme ñoom ñoo dëkk fee ñëw defal ñu ko, dañ koy rafetlu, di leen ci gërëm. Beneen bi di wax ne lii Bado wax, depuis 30 ans ñu ngi dund lii. Franchement je me demande ani suñuy autorité, parce que ñun dañuy gis opération, ñu def opération pré hivernale, ñu ñëw curé canal yi. Mais man mus li ma nekk Parcelle, musuma gis opération boobu pré hivernale, ñu ñëw def curé canal yi. Dëgg la, am na ci yoo xam ne du compétence su mairie, mais dafa neex nga nekk si coono, gis ki lay administré ñëw nekk sa côté, da ciy baax, ndax massa du fajul jàngoro, mais dina féexal borom tuuti. Beneen bi ci topp mooy lii, dama jàpp ne premier pas la, mooy comme ni ma wax sànq rek, su ko jaree ñu def sax sitting ba buntu préfecture, déposer fi suñu mémorandum, parce que lii jar na ko. Fii xale yëpp a ngi fiy jëlee feebar. Am na loo xamante si nii il faut ñu def ko effort, affaire de citoyenneté, du affaire politique. Kenn moomu ko, lii ñun ñoo ko moom. Koñ bi suñu yëfu bopp la, amuñu fenn fu dul koñ bi. Ñun fii la ñu am, unité 11 la ñu am, te unité 11 plus de 600 et quelques maisons moo fi nekk, am terrain, am lu ma plus de 7 jàkk. Mais mënuma comprendre nga bëgg ñu branché ci benn centrale bu nekk unité 7. Unité 11 dafa war a am centrale boppam boo xamante ni moom mooy évacuer ndox bi mu dem. Par fii dañ ko bëgg a def bassin de rétention, mais lii mënul nekk bassin. Tey jii su tawee, xoolal tali yi ñu defar depuis 2005, am tali amul canalisation, ndox boobu yëpp day ñëw wàcc fii. Mais ba yan ingénieur ñoo def loolu? C'est dafa am loo xam ne tamit il faut ñu jàppale ñu ci. Lii du bassin de rétention, lii terrain de football la. Fii war nañ ko woon, même bu dee dañuy defar benn centrale unité 11, unité 11 dafa war a am centrale buy dem, warul basé wu ci unité 7. Unité 11 moo ëpp ci Parcelles Assainies, amul benn unité bu ko ëpp. Nee naa la plus de 600 et quelques maisons la. Sooy compter, am na 7 jàkk, am na juma, am na trois terrains yu fi nekk. Moo tax Moussa Sy il faut mu ñëwaat, nga xam ne ñun nekkuñu di politique, dañ la fal sa askan suñu soxlaa da nga war a taxaw. Léegi nag dafa jot ñun jeunesse Parcelle ñu jël suñu responsabilité. Am na loo xamante si nii mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Il est temps que ñu xam ñu nit suñuy carte, suñuy voté la ti ñu xam ku ñuy jox suñuy carte, parce que tamit am na loo xamante si nii mënatul continuer, nekkatuñ jamono jooju. Non, li ñu bëgg ku ñu falati da nga ciy taxaw. Mënuñu ta fal la ba pare topp sa ginnaaw di daw. Dañ la war a fal nga jaamu suñu soxla. Loolu damay interpeller jeunesse Parcelle yëpp. Il faut ñu xool tamit suñu def choix, ñu xool fan la ñuy porter seen choix, parce que fal ni toppaat si ginnaaw di daw dafa metti. Ñun dofuñu, xam nañ ni compétence maire, mais am na loo xamante si nii nga taxaw nga naqarlu ko daf ci baax, ñu xam ne au moins kii mi ngi sa côté. Am loo xam ne domaine état la, mais nañu jàppale. Ani suñuy député? Man musuma xam ne Parcelle am na député. Mais nañ taxaw bokk ak ñun naqar bi, xeexal ñun mu jeex.
Loolu laa amoon lu ma ciy wax.
Tey boo gisee say ma si wax, ku ne xam na tey ASC Gouye Gui mooy référence Parcelle départemental, te équipe bi fii lay entraîné. Équipe bi amul fu muy entraîné. Équipe boo xam ne moo war a Parcelle départemental amul fu muy entraîné, terrain bi taa ndox. Kon lii waxuma sax waa unité 11, waaye waa Parcelle ñoo si war a jóg, ndax tey Gouye Gui mooy couleur Parcelle. Waaw, kon nag ma ñaan ñëpp waa Parcelle, bépp autorité bu fi nekk, lii combat bi sa combat la, ndax Gouye Gui bu tey bu demee ba indi départemental, nekkul pour unité 11, pour Parcelle la. Kon xeex bi ñun ñëpp ñoo war a ànd xeex. Lii dafa ñaaw de, dafa ñaaw. Lii jarul sax ngeen maire bi jaar na fi, si jaar na fi la fi jaar boobu maa ngi taxaw man nga waxee teer lu wax mënu mu si dara. Kon nag garaaw mu si dara. Kon nag ñun nan yuuxu ba gars yi dégg ñi pour gars yi dafa tere bi. Ngeen bal ma.
Jërëjëf Malick.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyuwaat ñëpp, di leen sant, di ziar ñëpp, di kontaan ci waa Parcelles, ci waa unité 11 surtout. Gis nañ vraiment jeunes yi nga xamante ne nii ñoo dëkk ci unité 11 bi. Gis nañ combat bi niñ ko téye seen loxo. Gis nañ maire yi wàcc si nañ ci taw bi. Gis nañ suñu kilifa yi, paa yi wàcc si nañ ci taw bi ñëw. Lu ko waral mooy terrain bii. Terrain bii nag moo tax ñëpp tase fi tey. Ñëpp fàtte ku nekk sa bopp, ku nekk fàtte nga sa bopp, ku nekk fàtte nga foo far, ku nekk fàtte nga say ambition ndax terrain bii. Wax naa ko léegi, terrain bii amul benn jeune boo xamante ni dëkk nga beneen koñ bu dàq xeex waa unité 11. Moo tax nanguwuma jox benn politicien parole. Ñun ñii di xoolante suñu biir, bu fekkee ne mënuñu ko xeex, nañ ko ba. Ñun ñii ay kilifa lañ fii ci unité 11. Ñun ñooy kilifa unité 11 yi, parce que mag ñi jëm nañ mag. Kon ñun nañ xoolante suñu biir, xam ne lépp lu fi am tey actuellement, muy dara muy problème, ñun ñoo ko mën a régler suñu bopp. Waruñoo xaar benn politicien. Dinañ leen woo nag ñu ñëw, parce que mbooloo mooy doole. Te gars yi bu ñu gisee force, dinañ xam ne ñii foowuñu. Gars yi, encore une fois, Mor Thiam wax na ko léegi, combat bi day soog a commencé de, mi ngi soog a commencé, parce que suñu dëkkandoo yi nga xamante ñoo nekk si biir ndox mi, dootuñu leen seetaan ñuy nekk ci biir ndox mi, duñu lekk, duñu naan, seen doom yi duñu génn, ñu leen di seetaan. Ñun waa unité 11, loolu duñ ko def. Kon nag ñoo ngi woowaat ñëpp, di woo autorité yi. Dañoo bëgg solution, bëgguñu ñu ñëw pompeel ñu ko. Solution la ñuy wër, nañ ñu ñëw régler problème bi. Kër imam bi taa na ndox, kër yëpp a taa ndox, 10 kër a inondé. Kon nag ñoo ngi wax autorité yi nañ ñëw. Ñun nag dañu sentir ne suñu parcelle bi amuñu maire. Loolu nañ ko wax te dee, amuñu maire. Maire bi dafa daw ay responsabilité am, dëkkatul sax unité 11. Kon ñun amuñu maire. Léegi nag xeex bi nañ ko gàddul suñu bopp, yenul ko suñu bopp, ñoo koy xeexal suñu bopp ba suñu dëkkandoo yi génn ci problème bi. Gars yi, ñoo ngi remercier ñëpp ñi fi teew ñëpp, autorités yeeg ñëpp. Ñoo ngi remercier jeunesse bi, ñoo ngi remercier ñëpp. Wasalaam.
Salaamaaleykum, ñoo ngi nuyu ñëpp, waaye tey masawu képp koo xamante ni yaa ngi dëkk Parcelles unité 11. Tey ñëw ma fi comme artiste, dama fi ñëw comme doomu Parcelle, doomu unité 11, ndax li fi xew ku ne xam na ni métti na. Yaay yi génn nañ, papa yi génn nañ, te gisuñu kenn koo xamante ni moo ñu war a wallu. Te ki nga xamante ni moo ñu war a wallu ma nga tëdd Almadi wala ma nga tëdd feneen wala ma nga tëdd feneen. Kon loolu war na mën a ñàkk. Tey jii da ngay xëy gis dugg ci kër, ñun sànq dugg nañ ci kër yoo xamante ni pour ñu lekk dëkkandoo yi ñooy tibb lekk jox leen pour ñu lekk, ndax ñi ngi dëkk ci ndox mi, ñi ngi fanaan ci ndox mi, seen doom yaa ngi xuus ci biir ndox mi. Te ndox mi depuis première taw ba léegi ndox bi mi ngi fi, gis ñu kenn ku ñu ko mën a jàppale. Te li ñuy dund tey ji moom la ñu yàgg dund ay ati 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 at. Kon loolu war ngeen ñu mën a dimbali, utal ñu solution, maire dëkk bi wutal ñu solution, on a samit jàppale ñu, xam ni tey jii kenn ku ci nekk fa nga toog ñun nga fa toogal. Comme ñun nga fa toogal nag, doxal ci ñun li nga xamante ni si moo ñuy arrangé. Mais lii nii tey yooyu fi nekk mën nañu matt suñu doom, mën nañu matt ñun, te corona maa ngi fi, mais li fi nekk kon loolu war na mën a ñàkk. Donc ñi ngi wax ñi nga xamante ni ñoo ñu mën a dimbali, de grâce dimbali leen ñu ngir Yàlla, ngeen ñëw dimbali ñu ci ndox yi nga xam mi ngi suñu kër yi, mi ngi ci terrain bi, kenn mënul dem, kenn mënul dikk. Wasalaam, jërë ngeen.